Genn kilifa lañ am de. État bii genn kilifa lañ ci am muy Ousmane Sonko. Amuñ ci beneen ministre du suñ kilifa. Beneen ministre ku jàpp na sa booy la nax nga sa bopp de. Bala maa dee ñaan booy booy fii booy nekku fi de. Ay boroomi kër a fi ne di wax seen soxla de. Dañoo xeex Macky Sall ba yóbbu ko Maroc. Ñëw indi leen ci palais beeg ci bureau yi ngeen taal seen kilim di def lu leen sopp. Loolu du jàll de. Aliou Sall mii tax may wax. Ak keneen ku mel ne Aliou Sall ku fi indiwaat keneen na nga xam ne lii ñuy daaj ci kaw Aliou Sall noonu la ñuy daaj sa kaw. Salaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di masawu ñëpp ci naqar ak tiis bii nga xam ne moom ngeen fanaane, nar koo yendoo, nar koo fanaane waat, te jenn jëmm rek moo leen ko teg, muy ku ñuy wax Aliou Sall. Ku ñuy wax Aliou Sall du Sonko du Jomaay. Ku ñuy wax Aliou Sall, ministre de communication bi nga xam ne ñëpp d'accord na ne xamul dara, ñun ñu fat ko suñu biir ngir affaire patriotisme, waaye nag gis nga lam nu faye. Ma bëgg nag képp koy wax nga duut baaraam fa mu fa nga ko war a duut. Du Sonko du Jomaay. Aliou Sall mii waa jii moo indi maire bii, te maire bii moo fi indi coow li. Bu doon yàmbaa la tey ma ne leen Aliou Sall mii moo indi yàmbaa ji ci kër bi, ci kër gi. Aliou Sall mii moo indi yàmbaa ji ci dëkk bi. Maire bi bu doon yàmbaa loolu lañ koy wax, te yàmbaa sax nu ko gënal nun, wax dëgg Yàlla yàmbaa nu ko gënal. Maire bi yàmbaa nu ko gënal de. Aliou Sall mii nag ku xool naa biiram ak bitti, mais respecté wut sénégalais yi, respecté wut patriotes yi. Barke Serigne Touba respecté wuñ. Waaw, ndax maire bi bu fekkoon da koo saaga moom mii li mu wax Ousmane Sonko, bu ko maire bi waxoon, barke alxuraanul karim, maire bi bu amoon CV bi gën ci monde bi du ko nommé, du ko indil Jomaay mu koy nommé. Saaga bi mu saaga Ousmane Sonko, saaga ko patriotes yi, naqariw ko. Jiñ gëm doon jiñ patriotes yi ay jaadi ko terroriste ko ay criminel ak rebelle, naqariw ko. Du ne xamul maire bi mukk. Moom Aliou Sall mii mooy ndey mbil gi, mooy responsable ministre yëpp, moo ci gën a nelaar, moo ci gën a niil. Moom Aliou Sall mii du ministre dara, ndax ñun ku ñu joxu cër joxuñu la cër de. Ñun Ousmane Sonko dong ñu ñor ak projet bi. Képp ku jug ngir saltel projet bi, ngir saltel ñuñ projet bi, ñu dal ci sa kaw. Directeur bu ci mer yaa xam, ministre bu ci mer yaa xam, député bu ci mer yaa xam. Ñun projet bee ñu ñor de, poosub kenn ñoruñu. Ay règlement de compte yi ngeen di def ci affaire yi, jóg leen ci. Ngir ñëpp wax ay dëgg. Ah, CV jàmbur yi ngeen naj ba pare lànk laa la wax, bañ a jël nit ñi ba pare di jël dëbbun yi ak maire yi nga xam ne seen àddina jeex na. Bu leen nu fontoo de. Aliou Sall mieux kii moo ko yut Jomaay. Ku ñeme dëgg tey wax dëgg na nga bàyyil Jomaay, bàyyi Sonko. Gis naa ngeen di xolli fotoy Jomaay ak di xotti fotoy Jomaay. Aliou Sall mii ngeen war a xotti fotom. Aliou Sall mii indi waa ji maire bi ci kër gi. Aliou Sall mii keneen ku ngeen ko fi jiñ tooñ ngeen ko. Moom mii moo ñu tooñ guddi, tooñ ñu bëccëg, tooñ ñu aller, tooñ ñu retour. Te barke Seydina Muhammad dinañ jëflante ak yow ne te tooñal gi du jàll. Munoo bàyyi tooñ. Lu ñu doyee maire bii ah, ñi ngi yéeg ak Fadilou Keita wàccegul nga ñëw na dagaja sa bopp bu gàtt bi naan ay maire bi duñ ko jël tey, duñ ko jël ëllëg. Jomaay nag barke Ahmadul Xadim gis na ne nee nañ loo wax doo ci deltu ginnaaw. Kii maire bi jëlal nomeel yaa sa affaire la, yaa moom sa bopp, yaa moom sa gouvernement. Waaye ñoo moom suñ bopp de, ñoo moom suñ bopp de. Boo ñu soxlawu tey suba di ñu soxla de. Lu leer lan lay wax, boo ñu soxlawu tey suba di ñu soxla. Projet bi nag danga cee bokk, ñu bokk ci président de la république. Lii say ndaw bëgg moom ngay def de. Maire bii doo ñu ko jëndee, jëlal njëgg ak noonu de. Yaa moom sa état, yaa moom sa bopp, yaa moom lu la neex. Am nga droit fal ku la neex, waxuñu la bul fal kenn. Mais nag am na ñoo xam ne boo leen nee càpp ñu ne tegal, da nga ko war a teg, da nga ko war a teg kan. Aliou Sall mii nag ñun bu doon sunu sagoo sax da nga koy boole ak maire bi daga dégagé, boole ko maire bi dégagé. Waaw, Aliou Sall ay kat. Ah, gis naa nag waa APR di cëppi cëppi di fecc, yéen a aaye ko aaye wal sa moome, ndax waa APR seen naqar ñun mooy suñu mbégte. Kon nag yéen it suñu naqar yéen mooy seen mbégte. Ñoom ñëpp a ngi kontaan. Dëgg la, Aliou Sall mii tax waa APR du ñu ree. Aliou Sall mii, wax leen ko dëgg, wax leen ko dëgg. Aliou Sall mii, man dinaa dund ba dee du ma fi neexalu ministre. Képp ku wàcc karo yi ñu ne la wàcc nga karo yi, ak lu ma ci mën a fekk nag, ki ma ci mere concerné wu ma, ki ma ci jàpp concerné wu ma, dëgg gi doo nga ma ñor. Waaw, li mu wax Ousmane Sonko su la ko waxoon, barke Seydina Mohamed, buñ ko naree namee dalal na sax démissionné yow. Waaye daal li muy wax Ousmane Sonko waxuloo ko, waxu ko sa rakk, waxu ko sa mbokk, Ousmane Sonko la ko wax. Bàyyi leen loolu. Ñun bët suñuy bët lan teg nii ci buntu palais bi, kuy dugg nu xool la, kuy génn nu xool la, ku takk ku salte du dugg ci palais bi, du dugg ci état bi, du dugg ci gouvernement bi. Da ngeen a dëgër bopp, yi ñoo leen gën a dëgër bopp, ñoo leen gën a dëgër bopp. Waaw, génn kilifa lañ am de. État bii génn kilifa lañ ci am muy Ousmane Sonko. Amuñ ci beneen ministre du suñ kilifa, beneen ministre ku jàpp na sa booy la nax nga sa bopp de. Bala maa dee ñaan booy booy fii booy nekku fi de, ay boroomi kër a fi ne di wax seen soxla de. Dañoo xeex Macky Sall ba yóbbu ko Maroc, ñëw indi leen ci palais beeg ci bureau yi ngeen taal seen kilim di def lu leen soog. Loolu du jàll de. Aliou Sall mii tax may wax ak keneen ku mel ne Aliou Sall, ku fi indiwaat keneen na nga xam ne lii ñuy daaj ci kaw Aliou Sall noonu la ñuy daaj sa kaw.
Diomaye bu du woon les patriotes du falu. Biñ ko présenté candidat, gis nga liñ ñu waxoon mooy salafiste bi gën a mag bi lañ ñu waxoon ne Sonko sax a tane.
Pro yoo xam nañ la bu baax, xam nañ ne doo ñuy mosoo tàngal suñu xol quoi. Mais Diomaye, bu fekkee da ngaa yor sa benn bic foofu noonu, fu la neex nga rëdd, lu la neex nga bërëg, saa yi loolu day jeex, mënul continuer. 9 mois yi mu ngi nii, sa 2 mois nga teg patriote loo xamante seen xol da ciy bëgg génn quoi. Loolu mënatul nekk, saa su fi dafa doy. Bu fekkee da ngaa tëlee nga wax ni ñu jël la tey gi la teg pro bañ lay fal, li taxoo ñu fal la ko, te bul fàtte que ne dañoo xañ suñu carte, dañ ko xañ keneen ñu jël ko jox la ko. Kon xamul baax li ñu dénk. Sa Pastef manqué compétence ba ngay jëggaane ay bërëg ci àll bi, loolu mënul nekk, mënul la ko may. 2 mois yi passé fal nga fi Samba Ndiaye, xam bërëg Ndiaye, ñu wax 2 jours nga yaakaar ne loolu day continuer. Diomaye bu ñu
Bu dekkente ne nomination la ñu dem wooy suñuy noon ñoo xam ne mosuñu gëm, mosuñu bëgg projet bi, mosuñu xam, mosuñu ñooñu dañuy taxé de tous les noms. Tey jii bu ñu suñoon tey ñii duñu nekk fii ci duñu nekk fii fi ñu toog nii. Ñoom buñ leen toppoon ñoom kese duñ toog fii bay nominé. Mais lii lan la? À un moment donné, trop c'est trop. Mënul nekk. Il y a des gens compétents dans Pastef et des gens yoo xamante ne ils sont même pas intéressés dans la politique et qui peuvent faire ce travail là et qui sont diplômés, ñu am expérience. Mais lan la? Pourquoi tout le temps ñu jël suñuy noon? Loolu mooy lan? Ñoo xamante ne maam tey jii ñooñu mus ñoo gëm. Li xew lenn la: président Diomaye dafa nommé ñaari femmes yoo xamante ne femmes yooyu musu ñoo gëm suñu ñu nekk di def nii, musuñu ko gëm. Ñaar dañ woon dëgg awaar xaw ma ban femme la, je sais pas, xaw ma nan laa leen ko wanee, nan laa leen koy wanee sax. Waaw, mais wax dëgg Yàlla bu saa yi lii moom c'est pas possible. Sama gars yi, li xew lenn la, tapoter leen live bi. Li xew c'est simple: le président Diomaye moo nommé une femme qui s'appelle, xaw ma, qui s'appelle, tur bi sax xaw ma ko, nu mu tudd ci Awaar Bokar xaw ma lan noonu, nekkoon APR, comprendre nga, nekkoon APR, tu ñu traité de terroriste, que y a des terroristes qui sont là pour yàq Sénégal. Te ñu bañ doon marche di manifester di xeex, c'était pour que le président Ousmane Sonko et le président Diomaye soient à la tête de ce pays là pour tey ñu mën a doxal suñu projet. Ñun ñoo gëmoon projet bi, doon ci daj lu nekk. Man lii musuma ko def ci àddina, musuma toog di wax naan ay lii ak lii ak lii ak lii, musuma ko def. Mais su ma ko defee rek am na lu tax. Saa yow mii di wax lii, man li ma def ci réew mi yow defoo ci xal, yow defoo ci tarafatal ay ni. Yow mii di wax lii, bu ma énervé waaye bu ma énervé, gënoo ma nekk sénégalais. Mais nañ wante dëgg, il faut qu'on arrête ça, il faut qu'on arrête ça. C'est quoi le problème? Lan la? Lan la? Dama am nationalité comme yow, je suis né au Sénégal, j'ai mes papiers sénégalais. C'est quoi le problème? Allez faire foutre avec ça. Lan la? Da ngeen moom nit ñi. Ay waay du waay. Gars yi, on parle sérieusement parce que là lii c'est trop sérieux quoi. Nañ wante dëgg, on parle très sérieux franchement.
Sénégal mënuñu ñëw à chaque fois bu ñuy xeex wala bu ñuy kaas dara, ñun lañuy woo. Mais bu fekkente ne dañuy nommer ay nit, on prend des alliés, on prend suñuy noonu. Ñaata alliés lañ fi lañ, ñaata alliés lañ am fii Sénégal yoo xamante ne tey jii mën nañ liggéey loolu? Waxuma la Pastef, waxuma la parti Pastef, te parti Pastef xam naa ne y a énormément de cadres yoo xamante ne mën nañ nekk dans le gouvernement, mën nañ liggéey si agence yi nationale, si direction yi. Mais lan la? Lan la? Ah non, dañu dëgg. Su dama leen bëgg wan femme bi, xaw ma comment on fait pour wan leen ko. Di jël ne maanaam ethnie pël moo gën ci ethnie yëpp, ci xeet yëpp, maanaam pël moo gën ci xeet yëpp. Fa loolu mooy lan? Fan la ko teg? Kii ethnicisme lay dox, kii femme bi. Ñun d'accord ñu ci loolu, d'accord ma ci nomination. Man personnellement, xaw ma keneen, mais man d'accord ma ci. Et depuis hier laa la, man démb laa ko gis, démb ci ay 7 heures du matin laa ko gis, ma yeewu tey gisaat ko aussi. Mais nañ wante dëgg, mais ñun mënuñu ñëw à chaque fois quand c'est des polémiques, c'est nous. À chaque fois quand c'est des polémiques, ñun mënuñu nekk au pouvoir ba pare ñu coow di gën a am. C'est pas possible, c'est pas possible. Ni nga wante dëgg, guys. Ñaata nit ñoo fi nekk fi am fi xam-xam, jàng, jub? Ñun tey ba ñuy nekk ba ñuy ok, ñii dañoo muus, dañoo am xam-xam, dañoo jàng, dañoo compétente. Ok, ba ñuy détecté Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko mii moom ak ay ñooñam mun nañ jiite réew mi, moom fan la xelam, fan la nekkoon? Xelam fan la nekkoon moom ba ñuy xalaat ne maanaam tey jii Ousmane Sonko, c'est lui la solution pour le Sénégal, Diomaye, c'est lui la solution pour le Sénégal? Moom femme bi xelam fan la nekkoon? Vu qu'elle est intelligente, elle dafa am xam-xam, dafa am ay diplôme, fan la xelam nekkoon? Non, dafa nekk duñu xeexal, dafa nekkoon duñu contre. Man amul problème, rivalité mënut a ñaax, adversité mënut a ñaax, mais dans le respect. Mais kii respecté wuñu parce qu'elle doit taxer de terroriste du benn yoon, du ñaari yoon. Saaga Adji Sarr, Sonko du moins, mel ne maa ngi sax juum. Kii sérieusement, on demande le président Diomaye, on demande s'il vous plaît, tel na ko ñaan, c'est une demande solennelle que kii mu génn ci suñu projet. C'est ce que l'on veut. Man bu génn ci projet, man je m'abstiens, man damay abstenir parce que kanam ba gis man li doy sama xel quoi, parce que lii mënuma ci continuer, wallahi lazim. Man saa yi ñun amuñu problème. Ministre de l'intérieur mu ngi nii, nekkul Pastef, ministre de la justice nekkul Pastef, mais ñun on veut pas des gens qui n'ont aucun scrupule, amuñu benn jom, amuñu benn fulla, ñàkk fayda dugg suñu projet. Jamais duñ ko nangu loolu, duñ ko nangu. Mu neex la mu naqari la, yow mu neex la mu naqari la. Et puis tu vas sortir de mon direct, de mon